Moom dong nga àndoon dem nekk Gabon. Gabon ku fa dem da nga xam ne Sëriñ Tuubaa challenge la ci àdduna bépp.
Ñun lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek, lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi.
Ki ngeen kenn amu ko.
Kii nu am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne Sëriñ Tuubaa kenn amu ko.
Ñu xulool du ku ñuy xeexal Sëriñ Tuubaa, ku ñuy liggéeyal la, ku ñuy yaakaar la, ku ñuy topp la. Loolu rek am solo.
Jéem a xam sëriñ bi te di ko jéem a dund. Loolu taalibe yomb naa xob taalibe xam du ñàkk mu xam dara ci dund sëriñ bi.
Adduna bu waatoon ne dana mën a am ku mel ne Sëriñ Tuubaa gannaaw Sëriñ Tuubaa, tàmbali naa fenn, ndax boobu ba tey mu ngi koy wër te du ko mas a gis mukk.
Ku am Sëriñ Touba baa nga bokk ci moom, ñàkkoo dara bay jaay sa ngor ci leneen. Bu loola amoon njariñ, Yàlla teg ko ci loxoom.
Sëriñ Tuubaa kenn la.
Ne Sëriñ Tuubaa kenn la de.
Wax naa ko te du yàq dara.
Ne wax naa ko te du yàq dara.
Waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom.
Ne fa ko boroom jaarale ba ci moom.
Jaarale wu fa kenn.
Ne jaarale wu fa kenn.
Loolu tax muy kenn.
Ne loolu tax muy.
Képp ku la weddi alku tawaaf kulli ma alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demee ca Kaaba ga di ko wërit, yonent bi du la sant, Yàlla du la sant.
Ah, jóge aw yoonu damay gindi nit ñi ba mu yàgg seytaane man ko, kenn xamul ñaata lañ. Waaye la cay musal nit moom la Sëriñ Tuubaa ëpp la ñëpp, muy ixlaas.
Waa Yàlla moom marchandise teg ko ci loxo Rasulullahi mu jox ko.
Nee na maam borom Touba, Yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jox.
Loolu yooyu dafa dellu bind ne biraasu man baara sañi biraasu man yu baarisul muntaqimul baari saman léewtoo ak man moog léewtoo Yàlla mi nga xam ne moo bind bindee ñooyam képp.
Dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafi kulli jiili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay ramhu qarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñi yen ba Bamba maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu.
Na ko doon jaamu Yàllaa ngoog, ku wéetaloon Yàllaa ngoog, ku bëggoon Yàllaa ngoog, ku jeex tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam.
Ki mu baax mii ñu am kenn amu ko te moroomante wut.
Ku am poos tey denc xaalis, sëñ bi la gën.
Dañu bàyyi complexe bi. Sëñ Tuubaa yëmut ak ku Yàlla bind, Sëñ Tuubaa yëmut ak moom, yëmut ak kenn ci lenn.
Lewet gee waral nuy dennaloo, waaye noonu la ku not gaynde not segg ak mbëfër daq ñaw ñay mu daw du soo woo ki boy la gëlte way Yàlla gis na la.
Xam-xam bu wóor ilmul yaqin ci ne Yàlla nekkal na ma, te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alak, loolu war naa doy fi.
Amu ko.
Sëñ bi ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko. Alaaji Fallu Mbàkke ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñëpp am nañ ci marché jàpp bu baax.
Laaj bakkan teg na maa Yàlla kenn tontuwul ku lu Cheikh Ahmadou Bamba.
40 at la am, boo ko peesee matul 50 kilo, woyof toy te diis gan di jàmbaar ne ñaadam ñaadam tànk yu dëgër waa wuti góornóor fi mu nekk teg ko ci jëbi diggante casquette yi jëbi te gësam bopp bi mu Serigne Touba.
Naan ko kasabta mu dabbiru umuru hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah famruka garibun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga. Kooku moo nu may indépendance, moo nu may.
Ab taalibe rek.
Lii du taalibe
sax. Taalibe sax moom daa dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek.
Sëñ Tuubaa
dafa dugg rek Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa rek.
Foofu laa nekk.
Dafa dugg.
Li mu wax ne moom la doon, moom dafa ne abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon. Loolu nag may yi Yàlla joxe yëpp moo ci gën a kawe.
Ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko, sab yool moo di texee di guñu dund ca ndeyi téere te doo situ ko farat.
Ay noonam di jëflanteeg moom ba fa seen kattan yem ñu yem fa, dafa daal di bind ci loxol boppam wax ne xafawtu hanil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xëyri sarmadan lastu adafahum. Loolu nag bu ko waxee wax ne jéggal na ay noonam ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne moo dox diggam ak ñoom ba mënaluñ ko dara, ba tax na kon du jañ dara. Kon nag ma yëgal leen ni leen ku jéggal ay noonam daal su ko xuloo la ko noonu. Ñun bu ñu ci xuloo fekk Sëñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal. Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la, ku ñuy yaakaar la, ku ñuy topp la. Loolu rek am solo.
Fa anqasakum minha. Lii leenu Sëriñ Tuubaa jàngal te duñu ko wàcc mukk, ndax amuñu soxla ciy wax. Yàlla du fay jëf mukk bàyyi ay wax. Alkilaabu tanbaxu wal qaafilatu tasiru. Te duñuy wax mukkit lu ñaaw, ndax suñ borom dañoo digal ne waxooloo linnaasi xusnan. Rasulullahi dellu tegaat ci ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci digg digg njolloor. Képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis, du wàññi dara ci leeraayu jant bi. Wa samsu.
Koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak suñu bopp, ni suñu bopp rek lan la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def ni ko Yàlla def naqari na la it, li ma wul la ci dara.
Ku mel ne sëñ Modou Sa kenn mësu koo am, ku mel ne sëñ Fallou kenn da koo mas a am, ku mel ne sëñ Abdou Lahat, sëñ Baara, sëñ Basiiru, njabootam gi kenn ku mas a am doom ju mel ne doomam yi amul, ku mas a am rakk yu mel ne rakkam amul, ku mas a am téere yu mel ne téereem amul.
Kii nañ ko kennal, xam ne kenn la, Yàllaa ko def.
Ku am Sëriñ Touba baa nga bokk ci moom, ñekkoo dara bay jaay sa ngor ci leneen. Bu loola amoon njariñ, Yàlla teg ko ci loxoom. Ku ànd ak Sëriñ Touba, jërul ngay tiit dara, mën na sëkk kiiraay. Ku topp ci Sëriñ Touba, jërul ngay geesu wëccoo lu mel ne moom sa gannaaw. Ku womatu ci Sëriñ Touba, jërul ngay ragal pakk fi mu lay jaarale, fépp a leer. Kon nanu ko topp di wéy ci ay ndigalam, di moytu ay.
Cheikh Basri Serigne Touba nag saxaar la koo xam ne taxawul, day dem. Ku dugg mu yóbbaale la. Lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll. Lu taxaw ci kanam mu
Nga gëm Serigne Touba te nangul ko te di ko liggéeyal. Ku namut a texe, doo bëgg Serigne Touba, doo bëgg ku ko bëgg, doo bëgg ko jëm ci moom, te doo texe àdduna, doo texe àllaaxira. Xol bu naqar rek ngay am ak ay.
Sëñ Tuubaa fi waxoon ne yetti fopp yi Ahmadoo ci man ku dul moom. Maa mën ci géej gi fopp, maa mën ci jéeli ji fopp, maa man yowmal xiyaam gënu jëm fopp. Ba booba loola mën nga koo tàmbalee xam fi li ñuy xëy di suul ci dëkkam bi, suuluñu kenn ci ku ñu toon te yaakaar ko rek, te yaakaar jooju du tas, ndax raja umun bi taallaqa yuwa mu xaqiqan maa yu suulan.